Aca kon mbokk yi, comme ni ñu leen ko waxee woon, ñu ngi nii nag ci diwaanu Masalikul Jinaan, fas yéene fee àggalee guddik gàmmu gi, Mawlidul Nabi, comme ni ñu leen ko waxee woon léegi rek ci njëlbeen gi. Mu ngi noonu, ñu ngi fii nag ci diwaanu Masalikul Jinaan. Ku xool fi nga xam ni mooy Masalik, xam ni taxawaay bi ci murid yi taxawoo gàmmu gi, wax dëgg Yàlla am na solo loolu. Comme ni ñu ko waxee woon, ma ànd ak sama nattaango bi di Soxna Abi Ndiaye, moom itam ñu jox leen ko rek, moom it mu def ouverture am ci wàllum gàmmu gi fii ci Masalikul Jinaan.
Waaw, comme ni ñu ko waxee woon rek, jóge nañ diwaanu Parcelles, ñu ngi Masaalikul Jinaan, fas yéene àggali guddi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbokki, Masaalikul Jinaan mu ngi nii, wax dëgg neex Yàlla, murit yi taxaw na fi comme ni ko war a taxaw Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag ñu xool ba xam nu muy doxalee.
Comme mu ngi noonu, comme ni leen ko waxee, ñu ngi fii ci diwaanu Masalikul Jinaan, fekk fi nag mbokku taalibe yi nga xamante ni ñoom ñoo ñëw ci gàmmu gi, ñëw fii ci Masalikul Jinaan. Am nañu benn mbokku taalibe boo xam ne mu ngi nii taxaw suñu wet. Xam naa ne dañ koy jox rek mu daal di présenté wu. Kilifa gi, ñu ngi lay ziar.
Waaw, ñoo ngi delloo ziar bu baax.
Tur beeg foo bàyyee ko?
Maa ngi tudd Xaadim Sarr, maa ngi bàyyeekoo Pikine.
Ndeysaan, sëñ Xaadim Sarr, kooku sama doom baay la. Ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
Delloo ziar bu baax.
Tey nga ñëw fii ci diwaanu Masalikul Jinaan ngir guddi gàmmu gi, ban yëg-yëg nga am?
Ah, yëg-yëg bu mag la nga am, ndax mbégte la. Parce que Serigne Touba moom, Yàlla da kaa defal lu mu defalul kenn si weeru gàmm. Parce que gàmm gi moom moo ko doon gàmmal boppam. Parce que bu ko wootee fii, dañuy ñëw Masaalikul Jinaan, nga xam ne fii ngëneel kese fi am. Ku fi ñëw, loo fi ñaan Yàlla nangu ko. Kon dañuy ñaan suñu maam bu baax bi mu yàgg fi te wér, Al Muntaxa, parce que bu fi yàggee rek aajo yëpp ay faju. Parce que Sénégal benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar. Parce que suñ kilifa diine yi liggéey la noo xam ne ñun taalibe ñoo des, dañoo war a rafetal lépp, benn la. Surtout communication bi daa des, réseaux sociaux yi lu gars yi defee yooyu yëpp dañ ko war a arrêté. Xam ne dëkk bi benn bopp la, Serigne Touba, El Hadji Malick, ñun ñëpp benn lañ. Nañ rafetal rek, di ñaanal sëñ Muntaxa lu mu fi gën a yàgg rek mu gën a baax, parce que moom la ñu am. Mbàkke dimbali nañu, teg nañu si yoon bu baax, di ko ñaanal mu gën fi yàgg, gën fi wér. Yoonu murit moom si kanam rek la jëm, parce que bu gars yi di wax, ñun dañuy jëf, te yoon bii nii falu na ba foofu kenn mënu ko teggi. Sant sëñ Touba rek.
Aca ma ngoog, kon jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Khadim Sarr, kaddu yi am na solo loolu, macha Allah. Xam naa ne dañ lay jox nga dalalaat beneen gan, incha Allah, ñu nga xam ni mooy bis bi. Aca ndeysaan, aca.
Waaw, sëñ bi, noo?
Man Ahmadou Bamba.
Yaa ngi ci jàmm bu baax?
Maa ngi jàmm bu baax.
Waaw, noo gisee guddi yonent bi, ñu ñëw Masaalikul Jinaan fas yéene màggal yonent bi?
Xanaa sant rek, di wax ne moom Sëñ Touba moom amul morom quoi. Sëñ Touba, l'islam tey lii mu am nii yëpp Sëñ Touba moo tax. Parce que lii yëpp daf ko jaayante. Parce que malaaka nii dunya uxra samadu la wax, nee na teraanga àdduna ak teraanga alaxira Yàlla jël na ko ngëpp ko, teg ko ci loxoom. Te Sëñ Touba mii nii dafa liggéeyal yonent bi, dafa liggéeyal yonent bi. Kon ñun kii ñu am kenn amu ko. Kon ñun dañ ko war a santaat bu baax. Sëñ Touba li mu xeex ngir l'islam, ñun dañ ko war a santaat bu baax. Der bu ñuul dafa xeeb boppam. Lépp lépp Sëñ Touba jaayal nañu, jaayantal nañu lépp. Kon ñun Sëñ Touba amuñu fayam, dañ ko war di ko sant. Sëñ Touba amuñu fayam. Waaw, ñun daal loolu ñu wax ci guddi gi quoi. Yàlla na ñëpp am jàmm. Barke borom Touba.
Jërëjëf borom Touba, jërëjëf borom Touba, incha Allah.
Aco mu ngi noonu. Waa ba tey yéen a ngi ànd ak seen télévision CIK TV, nga xam ni comme ni ñu ko waxee tey guddig Mawludul Nabi, di guddi gàmmu, guddi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi fii ci diwaanu Masalikul Jinaan. Ku xam ni Masalikul tudd, dégg Masalikul Jinaan nag, xam ni jumaa ji nga xamante ni moom la sëñ Bamba, moom la suñ borom fayee Serigne Touba fii ci diwaanu Ndakaaru. Mooy faral di wax naan boo xalamee ñaari guddi Ndakaaru, ñaari guddi Ndakaaru googee nag, ku xam lam ca daj ak tar ga mu tar ak métti ga mu métti, boo gisee Masaalikul Jinaan, maanaam doo ca am loo cay laaj. Aca ñu xoolaat beneen mbokku taalibe boo xam ni tey moom ñëw na ci bis bi ngir gàmmu gi. Soxna si, ñu ngi lay ziar.
Maa ngi doole ziar.
Tur weeg foo jóge?
Maa ngi tudd Ndeye Bigué Sarr, jóge ba Caaroy Sam-Sam. Waaw, di nuyu ñëpp, di leen ziar. Lépp si bisu ku tedd ki rek, Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Di sant Serigne Touba bu baax, di sant Serigne Touba.
Ban taxawaay nga am ci bés bi ak ban yëg-yëg nga ci am ngir ñëw taxawee bés bu mel ni?
Ah, bés moom kontaante rek, kontaante, ndax bisu Seydina Muhammad moom sallallahu taala alayhi wa sallam. Waaw, loo ci def rek Waaw, da nga ko cee war a def, ndax guddi gi benn rek, benn la rek si at bi. Loo ci def rek, waaw, yokkute ak yëg-yëg rek. Di sant Serigne Touba, di ko gërëm, ndax lépp lii moom la. Ñu ngi nii tey Masaalikul Jinaan, waaw, di sant ñëpp daal, di sant ñëpp, waaw.
Di sant ñëpp, ndeysaan. Jërëjëf soxna Ndeye Bigué, loolu am na solo loolu, macha Allah. Xam naa dañuy joxaat soxna bi moom it mu dalal beneen waneen waay, incha Allah. Bu ko defee ñu mën a yaatal bés bu baax a baax. Soxna si, kan ngay dalalaat?
Ñu ngi fii si Masaalikul Jinaan, ñaan jërëjëf Sëriñ Touba, jërëjëf Sëriñ Touba. Sëñ bi, noo tudd?
Baye Saliou Fall.
Waaw, nuyu nañ la bu baax.
Waaw, ñoo ngi lay siyaara di la dolli. Alhamdulilah, ni ko yitee. Maa ngi siyaar ñëpp, di baal àq ñëpp, di jégalu ñëpp, di sant Yàlla nag, di sant bi nu Yàlla defee taalibe Serigne Touba. Ñoo ngi si sant Yàlla bu baax, di ñaan sëñ Mouhamadou Mountakha Yàlla guddal fanam lool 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 si barke borom Touba.
Waaw sëñ bi, léegi ñu ngi la doon laaj ko Masaalikul Jinaan, nga ñëw fi pour màggal yonent bi, noo ko gisee ak noo gisee taxawaay bi?
Waaw, taxawaay moom rafet na, macha Allah. Man moom à tout le temps Touba laa ko daa defee, mais bi ma ñëwee fii gën naa santaat Yàlla, xam ni sëñ Touba ngi fépp. Maa ngi koy sant bu baax, am nañ mbégte bu baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Ñu naan jërëjëf borom Touba, jërëjëf borom Touba. Waaw, ñu ngi fii si diwaanu Masaalikul Jinaan.
Waaw, ndeysaan, waaw, mu ngi noonu. Jëwriñ jooju moom def lu am solo la.